Revue de la presse sur M7 TV.
Heure bu baax bi jot na fii ci M7 TV. Dañ leen di jukki li gën a fës ci yéenekaay yi. Tribune laa koy dooree, mi ñëw ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante ne mbënd mi jur na ko, maanaam taw bi fi jot a jaar ci fan yi ñu génn. Am na ñetti nit ñu ci ñàkk seen bakkan ci lu tolloo ko fan, maanaam 24 heures. Fu mel ni diwaanu Yëmbal, am na ñaari nit ñu fa ñàkk seen bakkan, ndax li ñu xamle mooy dañoo bëggoon a taal machine ngir jàllale ndox yooyu nga xamante ne ñoo fa takk. Ku noonu itam benn jeune bu naan Duudu Ndooy, moom itam lu mel noonu moo ko daal di arrivé. Li journal bi xayma mooy daanaka ci lu tolloo ko 10 fan yu matul, juróom-ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Source a feelu ko di wax ba tey ci coowal inondation, di wax ci kàddu yi nga xamante ne Jabel Ndiaye yëkkati na ko, moom chef de service climatologique et service climatique de l'Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, ANACIM. Maanaam mi ngi alerter autorités yi ngir ñu mën a am information yi nga xamante ni moo war ci changement yi nga xamante ni jamono yi jaww ji mu ngi koy changer. Li mu wax ba tey mooy itam ñu defaat ci kéemtalaay kàttan ba jamono yi population bi di mën a jot l'information bi ci anam yu mu gën a gaawee, ndax ñu mën a jël seen ay matuwaay. Li ko waral mooy jamono yi seetlu nañu diwaanu Afrique ak li ko wër, maanaam jaww ji day am ay coppite bu baax a baax, te yoon la population bi xam bu baax fu ANACIM bi toll. Beneenub xët lay tijji muy Les Échos, ñëwaat ak ñun ci jamono yi nga xamante ni am na benn xale bu jigéen bu daal di jiiñooñ kii di Sitor Ndour ni da koo sàkku. Maanaam jamono yi bi ñu ko doon déglu mooy xale bu jigéen bi dawu ci lenn, ba tax na itam fësal na bu baax a baax, te mu ngi xamle ni bu baax a baax Sitor Ndour da koo sàkku. Sage-femme bi moom nee nañ gisuñu benn trace sperme ci xale bu jigéen bi. Ñetti gynéco yi tamit démb dooñ lañ leen déglu. Foofu la dossier bi tollu jamono yi. Li Quotidien di wax ci beneenub mbir muy marché Sandaga bi nga xamante ni daanaka lu toll ci diiru 2 at a ngi nii daa doon nañ ko toj, waane jamono yi boobaaka léegi defuñu fa dara, maanaam chantier yi doxul. Li ñu xamle mooy daanaka daal bu ñu xoolee ba ca biir, li waral yeexaay bi ay conflit d'intérêt, maanaam état bi bëgg na caa dugal ay njuuj njaat. Entreprise bi nga xamante ni remplir na conditions yépp tamit am na ci marché bu 7 milliards, waane remplaçant bi tam ñëw na ak 9 milliards. Commerçant yi li ñu xamle mooy jamono yi buñ ci deful lenn daañu wàcc ci tali bi, wàcc seenu nakar. L'Observateur laay ñëwaat ak ñun di wax ak yéen ci coowal foncier ba tey, di wax ni nag ana naka la NSA jote li nga xamante ne mooy partie terrain bi ba jamono yi ci loxoy Sertem la mujjee. L'Observateur nag fësal na ci xët bu njëkk li waral projet bi tey jii dem ci classe préparatoire ak partenaires américains yi nga xamante ne ñoo ko piloté. Résident diplomatique itam yëkkati nañ ci ay kàddu jëmale ci coowal NSA bile. Alerte Quotidien mi ngi ñuy wax itam ci cargaison bi nga xamante ni nitrate d'ammonium bi nga xamante ni jamono yi mi ngi ci diwaanu Ngoundiane. Nee nañ puusul paasul, te jamono yi mi ngi indi ab jiixi jaaxa bu baax ci population yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Ngoundiane. Bés bi ba tey ci loolu la des di xamle ni ay tonu danger mi nga nekk ca Ngoundiane, ndaxte li ko waral mooy nitrate d'ammonium yi si 66 camions ñoo ngi fa stationné. Démb daal la bés bi def ab reportage jëmale fa, mi ngi xamle ni maanaam askan wa fa dëkkee jamono yi am nañ ay jaxasoo bu baax ci seenu dëkkuwaay, te itam mi ngi sàkk nguur gi wax ci loolu ba ñu mën faa jëlee lu bon loolu le. L'info ñëwaat ak ñun ba tey ci coowal suuf, di xamle ni jamono yi ginnaaw bi ñu bëggee fexe jaay Dantec, UCAD ak Conseil Mballo, pompier, aéroport ak dépôt DDD bu Ndengaleer, li ñu xamle mooy jamono yi askan wi ñu ngi nopp ci li nga xamante ne nar na leen a andil ay jafe-jafe ci seen dundu, ndax jamonoy Ablaye Wade lu mel noonu amoon na. Jamono yi Macky Sall dafa mel ne lu topp ci tànkam, ndax mu ngi saax saaxee suuf si nga xamante ne askan wépp ñoo ko bokk. Enquête ba tey ci loolu la des, ci jamono yi nga xamante ni terrain yi ñu ngi leen di saax saaxee. Def na ab taxaw seetlu itam ci foncier bi nga xamante ne moo nekk fële ca diwaanu LSA. Nee na itam état bi jamono yi am na ab deal bu mu nar ngir saax-saaxee lile. Le Quotidien ay ñëwaat ak yéen di wax ak yéen ci coow li nga xamante ni jamono yi moo nekk ci diwaanu Sénélec, maanaam ci lu tollu 4 milliards yi nga xamante ne Sénélec AIBD, maanaam aéroport Blaise Diagne, yoreel na ko Sénélec, tax na ba mu bloqué compte yëpp. Ña fa nekk di fa xëy nag jamono yi ñi ngi menacé ni buñ ci andiwul ay saafara daanañu génn wane seenum naqar. Le Soleil di wax ci mel ne tàggat yaram, jamono yi nga xamante ni njiitu réew mi génn na tertu coupe bi nga xamante ni mooy Coupe du monde. Jamono yi mu ñëwee Dakar, li mu xamle mooy dina nekk ci Côté gaynde yi maanaam dina ànd ak ñoom, jàppale leen ba jamono yi incha Allah seen mbëbëb mooy ñu daal di yenu coupe bi andi ko fii ci réewum Sénégal. Augustin Senghor li moo xamle te dig ko président mooy lu mu gàtt gàtt dana yegg ca demi-finale yi. Réew mi quotidien def ab taxaw seetlu moom itam ci présidence de l'Assemblée nationale. Mi ngi xamle ni jamono yi am na ab jiixi jaaxa, maanaam ay jafe-jafe yi nga xamante ni maanaam coalition bi doon nañ ko dund, am na benn yàqu-yàqu bu fa jot a am ndax jamono yi confiance ba demeetul noonu. Te itam lu ñu jàpp mooy am nañu ay calcul présidentiel u 2024, erreur yi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko itam di partenariat Yewwi Wallu bi mu def mën na koo andil ay gàllankoor ci élection yi ñu jëm. Direct News feelu ko ak kàddu yi nga xamante ne Lass Badiane yëkkati na ko, maanaam moom delloo na buum ca mboy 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 ga, maanaam jël na ab loxoom tegaat ko ca góom ba, di xam ne ni présidence assemblée njiital la mouvement jëm kanam bi nee na jamono yi nga xamante ni président am na ay avantage fële ci assemblée, am na itam ab l'opposition bi nga xamante ne nekkul lu dul manipuler askan wi. Nee na itam principal allié wàllu Yewwi mënul nekk kenn ku dul Benno Bokk Yaakaar, principal allié loolu la xamle. Président de la République itam ak définir gouvernement bu am solo bi nga xamante ne jamono yi moom la fa bëgg daal di teg. Vox Populi laay ñëw ak yéen ci jamono yi nga xamante ne nee na njiitu réew mu ñaareel lay wër, maanaam li mu xamle mooy jamono yi dafa bëgg jël coupe du monde bi daal di koy de def ñaareel, ndax nee na bëgg naa jàppale gaynde yi ba ñu andil ko ndam li. Démb daal nee nañu lu ñu xamle mooy way na fa way wu rëy woo xamante ni jamono yi population bi ak ñiy fare ci wàllum tàggat yaram lay bëgg ñu jëm ci fulla ak fayda ngir mën a gañe lii nga xamante ni moo di trophée coupe du monde. Record di wax ci tàggat yaram ñëw ak ñun ci jamono yi nga xamante ne Sadio Mané mi ngi def ay performance yu am solo des champions bi ginnaaw match bi mu amaloon diggante Inter Milan ak Bayern. Bayern daal dina ko dóor 2-0. Sunu làmb laa koy jeexale ak combat bi nga xamante ni Bombardier am na ko fële ca diwaanu États-Unis. Li ñu xool mooy depuis le 12 février ba léegi am na ab combat bi nga xamante bëggoon nañ ko doxal diggante Bombardier ak Tapha Tine, waane mel na ni antuwul. Jamono yi ñu koy waxee nag Bombardier jamono yi am na ab contrat. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen yéenekaay sur la M7 TV. Jàngeen jëf.